Li yëngu yëpp daf lay xamal, li dal daf lay junj. Boo seetantale rek gis. Kon péyeb Yàlla bi signal bu ne mu ngi ñu koy jox, te lenn loo ci xool mu delloo la ci ko. Waaye lan nawul xafla moo tax duñ ci jëriñu. Lii mooy problème bi. Ku xamut lu neex lu naqaree koy def. Péyeb Yàlla bi mu ngi wax ak ñun, ndimbal li ñuy dimbale mu ngi koy gaaral, waaye dara. Wa maa yaatihim min zikrin mina rahmaani muhdasin, mina rahmaani muhdasin illaa kaanu anhu mu'ridiina. Bu yonent ñëwee teg programme nga du mooy. Ci biir loolu Cheikh Tidiane ñëw teg nga du mooy. Ci biir loolu Cheikh Ibrahima ñëw teg nga du fooy amee ci ndimbal. Dund bu xat rek. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Péyeb Yàlla bi moom ku ko du mooy jox ko gannaaw, dund bu xat rek. Te Yàlla mu ne booy dekki doo dekkaale gis, boo laajee mu tontu la. Lu tax ba may dund ma doon gis, léegi gisatuma. Ah, ayaat yaa ngi nii nga du mooy ko fàtte ko, ma ne ma fàtte fàtte lu la. Yowmal qiyaam lañ wax. Maam Ibra Faal mii ayadahu laahu wa nasaru mi ci Dakar, mu ne yawmun qaa'imun la. Maam Ibra Faal mëne ca Kaffrine radiyallahu anhu, mu ne droit ñu ngi koy jàngee université gi, waaye génn tuuti dem ci tribunal rek fekk ñuy àtte wala la doon jàngee université, xanaa gën naa jege. Maam Ibra Faal mëne ca tur mu ne hee, safara mënta romb naqari, waaye àjjana mënta romb neex. Boo nekkee ci lu neex mu ngi noonu, boo nekkee ci lu naqari mu ngi noonu. Léegi nag damay laaj ndax lii neex na? Ah, dër la, dër la ci dëri àjjana yi. Du noonu, dër la ci dëri àjjana yi, ñu witt ci lekk ci ba kontaan, fa lillahi alhamdu. Waaye nag am na ñu géew yeneen géew di ko neexlu, ndax loolu neex na? Neexul. Bàyyi mu ne dañoo fekk seen xol yee feebar. Mu ne nit dina feebar ba di neexlu lu neexut, feebar bay mukk suuf. Boo ko tegalee michu, ah, mu dumóoyu ko. Cissé Mbaye Camara misaal la rek, fii amul michu. Ah, kon neexlu lu neexut la rek, xol bu feebar, waaye xol bu wéree Yàlla rek lay bëgg. Ah, ñun tamit man ak yéen am na jamono ñu ngi ko doon neexlu, mais léegi buñ géewee fii ñoom ñu géew yëngu leen, ñu romb leen ko ñëw fii, du noonu, parce que xol yee wér. Wallaahi alhamdu. Baay Ñas raaximu naas mu ne wal ummatu qasdi an asuq fiihim an asuqahum ila hadrati barri rahim illaahi. Wax ju rëy, wax ju am saay, wax ju am baatin, wax ju am baatin baatin. Baay Ñas daf ñu wax nañu diina jii pour ñépp la, pour fépp la, pour faw la. Maqaamaay diina yi ñett la: lislaam, liimaan, lixsaan. Ci beneen wax, sharia, tariqa, xaqiqa. Pour ñépp la tariqa bi, nga nangu nga bañ, pour fépp la, pour faw la. Faydu bii pour ñépp la, pour fépp la, pour faw la, nga nangu nga bañ. Lii mooy dëgg. Alxaqiqatu muhammadin tamtadu haysu kaanati zaatul aliya. Fu Yàlla di Yàlla, yonent bi daf nekk fa di yonent. Yóbbu na géew maratib yépp. Baay Ñas du sëriñu gox goxaan. Gis nga léeg-léeg mu am fu mu niir taw, nga dox tuuti dem ci bërëb ñu ne fii daf fi wis. Martabaay wala yaa ngi noonu. Léeg-léeg mu rëdd ko fii, nga dem fële ñu ne est-ce que du fii la ëppee? Waaye tiin boo xam ne dafa rëdd ihaata alam bi, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Tamyiizan nit yooyu rek nga xool. Ibou Diouf mu ne ceebu day tox, ceebu day tox, weer day kaamil. Us ko.
Ah, kuréel bu njëkk ba, naas bu njëkk ga, am na ku leen tawal. Naas ak ñaareel bi am na ku leen tawal. Naas ak ñetteel bi am na ku leen tawal. Ku nekk suufu beeñ wala doj nag yaa xam. Ñun dee xur lañ noor ak nawet ndox mi. Ah, noonu la di, loolu mooy fulla. Kon su waxee ne lim namm ci umma bi mooy xomat leen yóbbu ci péyeb Yàlla bi, ñun dañoo gis ne dëgg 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 bàyyi mbiram kenn mënu ko xam. Bu yonentu ñëwee def lim def, Cheikh Tidiane def lim def, moom dafa ñëw tingoom leen daw. Ah, umma boobu de imaam ummatu daawa la. Képp ku yonentu bi woo, nit ak jinne, umma boobu la. Xam nga lu tax? Waxuma fekk ku nekk jullit mu jox ko tarix, wala fekk ku am tarixa mu xamal ko Yàlla. Déedéet, fekk ko xam ne yéeféer la, moom li la fi doon def, ñoo xam ne yéeféer la. Ah, umma bi nga foogoon mu tuubal jox la tarixa, jas bu la nga yegg ci Yàlla. Moo taxit mu samp ndëndam wane ne man càppaacoli laa xala ab sara ay naaka misliya saa iran sulooki wa jas bi wala ulumul fuyu. Kenn du bàyyi. Xool nit mu xàgg ci Yàlla, jox nit loxo mu xàgg ci Yàlla. Ah, leer buy nit yem ca ak leer buy nit di lakk du benn. Bàyyi taba egg ak yaa naar ga fu mu la fekk. Keroog de yaa faatu, keroog de xam nañ ne kuy laajte Faal yi doomi ngoye. Ah, keroog xam nañ ne Maam Ibra Faal mooy waaye Baay, waaye Baay Maxtaar mooy waaye Maam Ibra Faal.
Mu ne linkar nañu ko Makka, linkar ko Algérie, waaye linkar ko lew na gi moos ka muy toxal mbiram mi.
Jërëjëf. Gis nga, giseeb saay amut, giseeb saay amut. Mu jas ko ko mu yegg ci Yàlla. Naarullaahi muqada, leer buy nit di lakk la. Sëriñ bari bokkut. Déedéet. Jërëjëfee Baay. Dinaamo ak fii du benn. Baay dafa wax ne man la ñëppay ut. Fa ma xattoo fi sharqi wal xarbi fat fadan ila makkatan ila li shamsi sadaay. Du loolu, moom la ñëppay ut. Waaye ma ne ku sëyru zaahiru Baay, ku sëyru zaahiru Baay, doo xaar Baay wax wax ji nga soog a xam ne Baay la ñëppay ut. Aha. Waaw, daf ci am yoo xam ne dangay soxla woo dem ca téere, am loo xam ne déedéet, du yëg di wax, danga koy yëg di ko wax rek. Waaye ku sëyru zaahiru Baay xam ne Baay la ñëppay ut. Demal waa alamu zara, moom la ñuy wër, alamu nabaat moom la ñuy wër, alamu xayawaan moom la ñuy wër, alamul insaan moom la ñuy wër. Yëpp ñii dañoo yëg yëgin, ñii yëguñ yëgin, loolu rek moo fi nekk. Ñii dañoo yëg yëgin, ñii yëguñ yëgin, waaye moom la ñëpp ay wut. Waaye nag kenn du jëriñu ci Baay lu dul nga jeex ci Seexu Tijaan. Te loolu wax jooju du affirmation gratuite, parce que boo xamee saahiru Seexu Tijaan di nga xam ne moo la mën a jotale ci saahiru Baay. Wala léegi nag examen final baa nga naasut,